Mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di Wasaare Société, ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax a baax. Tey ji nag, ni ngeen koy gisee, ñu ngi fii Parcelle unité 16, kër ki nga xamante ni moo di Fallou, nekk benn jeune boo xamante ni Yàlla dafa dogal mu bokk ci ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan ci li nga xamante ni moo di manifestation yi. Comme ni ñu ko defee Pikine, defee ko feneen ak feneen. Loolu moo tax tey ñu ñëw seet si famille wu Fallou ngir mën a sekkal ak ñoom waxtaan, ñu wax ñu mbir yi naka la demee, waaye tamit joxe ay témoignage ci mbir yooyu. Balaa ñoo nuyu sëram bi ñu toogal rek, dañuy jaale képp koo xamante ne ni ñàkk nga sa bakkan ci li nga xamante ni moo di manifestation yi. Ñi nga xamante ni dañ ci feebar tëdd si lalu hôpitaux yi tamit, ñu leen di ñaanal yal na Yàlla fëgg seeni bopp bañ delluwaat si njaboot yi. Damay nuyu ki nga xamante ni moo di sër ci Fallou, daal di koy bàyyee kàddu gi, bu ko defee mu daal di xuus dugg si waxtaan bi. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Mbalita.
Mbalita, lan nga ci Fallou?
Ñoo bokk ndey ak baay, benn frère boobu rek laa amoon.
Gannaaw ba ñu ma la jaalee sa frère boobu, est-ce que mën nga ñu ñëwalaatal ci mbir yi naka la demee?
Waaw, mbir yi ni mu demee mooy dafa xëy, ñun ñëpp ñu nekk ci jàmm, xamuñu woon ni tax day dee, ndax xam nga dee moom du tàggoo. Léegi nag ñu añ, maa ngi ko doon reetaan loo parce que son en bongo bi maay Dakar ci xol yi neex neex, daf ko doon reetaan loo, ma koy feccal. Ñu toog fii di añ, mais man dàq naa ko deux fois mu dugg si. Moom sax mi ngi wax naa xaritam mi naan bu kenn génn tey, bu kenn génn tey, dëkk bi wóorul, bu leen manifester. Bu njëkkee sànni lacrymogène, parce que ñun dañoo am sécurité unité 15 fii nii, police bi sécurité plein lañ amee. Ñu am ñu sànni lacrymogène, moo tëj xale yëpp, mais jouru dee bokkut ak jouru dund.
Moom Fallou dafa demoon ngir manifester wala dafa demoon ngir defi lan?
Non, dafa demoon pour seetaani. Xam nga xale bu am 15 ans mënul manifester.
Lan lañ ko dóor? Bar lañu ko dóor wala lan lañ ko dóor?
Waaw, ba reyal lañ ko dóor.
D'accord. Fallou, dégg naa ci say biir yi wax nga ne moom rek nga am ci frère wala?
Si rak, waaw.
D'accord. Jot naa seetaan benn interview ki nga xamante ni moo di yaayu Fallou. Moom ci ay kàddoom nee na tere woon na doomam boobu ngir mu bañ a génn ci biti, ndax la mu gisoon xëy na ci mag, loolu moo tax.
Waaw, xam nga lii kenn du jox sa doom ku normal mu génn, demal nga dee ji, demal nga xeex pour lan, loolu kenn du ko wax sa doom. Mais xam nga xale kenn mënu leen téye. Xale bi nga mën a téye mooy ki am 1 an, ki am 2 ans, ki ngay nàmpal. Mais xale bu nekk xale bu góor mënoo koo téye.
Naka lañ leen informé rek li nga xamante ni moo di xibaar bu tiis bi nga xam ne moo daal di dal ci seen kaw?
Moom bi fi mu génnee ak fi mu décédé matul 30 minutes, parce que sama jëkkër sax mi ngi ko doon wax naan ko kaay nga attaayaal ma, mu ne waa maa ngi ñëw. Après fi ñu toogee rek, benn copain am ñëw gis sama doom mag bi ne ko jam nañ Fallou, mais xamuñu ba xam décédé, ndax dégg naa 4 lañ dem, 3 yi dañoo am blessure, benn kenn ki moo décédé. Après léegi ñun ñu daal di wax ni kan la boobu nag, man xamatuma fan laa nekk, parce que dama ne même bu dee dañ ko jam sax sonal nañ ko. Ins boobu nag ñu tiit, ñu daal di dem hôpital. Bi ñu demee hôpital, comme sama doom mag bi tamit xale la, ñu rejeté ko. Après sama jëkkër ci la demee. Bi mu demee daal di xool, léegi médecin bi ne ko xàmmee nga ko? Mu ne ko am woon ko muy moom. Noonu lañ ci toll.
Moom fan la ñàkkee ba kanam, fii wala ci hôpital bi?
Non, croisement 22 ci Auchan bi, Soprim bi noonu.
Moom fan lañ leen wax que foofu lañ ko dóor bal?
Foofu lañ ko dóor bal, 22 bi ci Soprim bi.
D'accord. Sa relation ak Fallou, ban relation ngeen amoon?
Xale bu baax, sincèrement, Sénégal ñëpp xamoon nañ ko. Xale boo xam ne sama doom Mouhamed moom rek la bëggoon. Di ko téye guddeeg bëccëg ba nii nii daf ma koy laaj, dama xam sax lu ma koy wax. Naa sama doom bi moom ma koy ah yaa Ba Fallou, ma ne ko Ba Fallou mi ngi ñëw.
Jot ngeen ci kooru Fallou?
Maa denc nañ ko, saraxal nañ ba pare.
D'accord. Yan kàddu yu sedd rek nga ñu mën a jox ci moom?
Xale bu yaru, xale bu disponible, xale bu bëgg diine. Chaque jour borom kuréel yi dañuy ñëw fii di ko wàcceel diine. Dëgg Yàlla, xale bu am aajo, macha Allah, Yàlla bu ko ca jiitu ci bàmmeelam. Vraiment ñàkk nañ nit ku riche, ñàkk nañ xale boo xamante ni nit dund na 15 ans, nit astafurlaa, nit dund na ay 40, 70 ans. Saraxu xale bu am 15 ans nga def ñetti bâche fees dell, chaque jour nit day ñëw, loolu ak sant la.
D'accord. Yan kàddu nga mujjee weccalanteeg sa rakk jooju, wala yan kàddu ngeen mujjee waxtaanee yéen ñaar?
2000 francs laa ko mujjee jox, sànni ko parce que fekk Orange Money yeeg Wave yëpp tëj. Sama yaay ne ma sànni ma 2000, dama koo soxla. Mu ñëw, moom la ñu yónni sama kër, ndax man fii laa dëkk tout près. Ma sànni ko 2000 yi, ni ko dawal gaaw, mu daw.
Yan qualité rek moo la gënoon neex ci moom Fallou?
Daa mer, dama ko naan tiim, xas ko, wax ko lu ma ne Mu ne ma baax na rek, yow waa baax na rek, waa baax na rek daal dem.
D'accord, moom dafa doon faral di dem ci genre yu mel nii wala c'est la première fois muy génn ci?
Daaw ci dem, moom daal plage la bëggoon ak dem kuréel, dem jàngi, loolu daal moo nekkoon ay activité am. Mais sa heure dee rek li ma la wax, nit day jëli deem, nit dem na fu ko nit accidenté na ba tàyyi. Xoolal autoroute bii moo gën a metti VDN bii, te chaque jour mi ngi doon dem géej, bu lépp rek mënoon na ko faa def, mais fii la Yàlla tudd deewam.
D'après ba ñu la woowee ne la sa rakk jooju daal dinañ koy jam ci li nga xamante ni moo di manifestation yi ba mu jaaree fa ñàkk bakkanam, lan rek nga yëg en tant que xaritam waaye en tant que complice am aussi?
Ah, mais li ñëpp di yëg rek naqar, yëguma leneen lu dul mettit.
Boo amoon tey message booy lancé jëmale ko ci sénégalais yi wala ci ñoom nguur gi, ban message lay doon?
Waaw, message bi may lancé nag, yéen jeunes yi, xam nga tey nee nga da nga am lu la naqari, nee nga Sénégal amul liggéey, nga dem toj Auchan, nga dem toj station, nga dem toj Senelec, nga taal bus yi, ñaata receveur ak ñaata chauffeur a fa am, nga dem taal lu la neex ci Sénégal. Yow mi toj, ñaata chômeur yow nga créé? Yow mi toj, ñaata chômeur nga créé ak yow loo créé? Loolu koo tooñ sa bopp. Fekk butigu jàmbur ak location Sénégal li mu mettee, nga toj butigam, vitrine nag ni mu chéré, nga jël bagage am, yow sàcc nga. Yow loo créé ba pare bu nu waxee nga ni nguur bi, nga ni dangay xeexal sa dëkk. Sama rak bis bu yeewoo ci bàmmeel, Yàlla ne ko lu la fi indi, lu muy wax? Ñi perte seen loxo, ñi perte seen tànk, ñépp ci yalwaan la ñuy mujj, ñépp ci yalwaan la ñuy mujj. Ndax tey Sénégal boo amul loxo, handicap rek boo ko doonee, fiñ la waroon a teg dootuñu la ko teg. Pourtant ki ngay xeexal, xam nga lu mu lay doyee? Buy mitin nga tàccul ko, buy xeex génn la. Soo ko romboon te dara amul, bu nekkee député rek dootoo ko gis. Bu la romboon ci mbedd ñu lay néewal doole, du taxaw yóbbaale la, vitre teinte lay def, du la sax nawloo, xoolu la, parce que borom doole yaay dimbalante. Moom doyewu la dara lu dul manifestation ak feesal mitin. Kon je me dis que ñun ndaw yi nañ xoolaat baax li ñuy def te régler suñu fecc te bàyyi yàq gi, bàyyi taal gi. Loolu du manifestation, bàyyi def nangam lu bon, créé nga ay chômeur comme yow, te mënoo ni Auchan, Total, Senelec yëpp yëpp amoo fa xarit wala mbokk bu fay liggéey wala dara. Te xam nga Sénégal amul budget bi nga xamante ne nii dañuy nekk ci travaux di fay ñooñu. Après ñooñu lan la ñuy doon? Après ñooñu lan la ñuy def pour fay seen location ñi dëkkul Dakar? Kooku normalut. Su ma ñëwee ci ñiy policiers yi, yéen ñu war a aar. Bal réel balaa nga ko génne na nekk cas bu doy waar, mais xale bu am 15 ans nga xamante ne mënul sax yëkkati mool, kooku soo ko xoolee dóor ko ba réel, da ngaa safaray sànni lacrymogène, dóoral dóoral ba taatam tàng, bu génn te diggante manifestation bu mu dem. Mais xool xale bu am 12 ans nga dóor ko ba réel ci poitrine, kooku da ngaa safaray. Waxante dëgg, nañ xoolaat baax li ñuy def. Kenn ci ñoom jaru ko, du ci pouvoir, du ci opposition. Nañ xoolaat baax. Yow mi toj bitigu jàmbur, yow mi toj Auchan, yàq ay liggéey, soo tëddee waroo nelaw, ndax ñi koy def ñëpp amuñu xëy, ñi dee ñëpp ay mineur lañ. Xoolaat baax.
D'accord, ko dégg naa sa kàddu comme ni nga ko waxee, Auchan yi ñu yàq bëri na, ñu baal ma ci publicité bi, ñoom waa Wassare gis nañ université nam ñu ko def, ñi nga xamante ni moo ci ñàkk seen bakkan nekk na nombre boo xamante ni tamit bëri na, ñi ci tëj prison bëri na, nombre de blessures yi aussi gis nañu loo xamante ni du bëri la. Tey lan nga xalaatoon ko ne loolu mooy doon solution bi ba loolu lépp bañ cee mën a am fii ci réew mi?
Ki def jël engagement am, ki war a baale baale, ndax loolu rek la. Ki ngay xeexal daal na jël responsabilité, waaye ki nga xamante ne xamu la, nawloowu la, jarul bàkkaar. Te yow lépp loo ci def, Yàlla dina ko layoo ak yow. Loolu rek mooy laa am lu ma ciy wax. Kenn ñëwu fi, kenn ñëwu fi. Ah, di wax rek xale yi bu ñuy manifester ti nañ xool te xam ne àq moom Yàlla du la ko baal, parce que yow yéen da ngay manifester, Di toj, di yàq, mais loolu Yàlla du la ko laaj. Yëfi jàmbur di jël di lekk. Sama yaay mi ngi ma doon nettali naan ma événement naar yi 88, nee nañu gënoon a toj butigu naar yi, tey ñoom nga gënoon a yërëm. Àq baaxul. Merci.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay siyaar, maa ngi lay fay.
Bi naka la?
Abdoulaye la.
Abdou, lan nga ci Fallou?
Man sama rakku yaay la, jarbaatam la. Waaw, jarbaatam la.
Est-ce que mën nga ñu ñëwalaatal ci mbir yu doy waar yi nga xamante ni moo leen dal, ci naka la demee?
Waaw, affaire moom métti na trop, métti na trop, mais affaire moom nu mu demee, dama toog fii nii di seetaan télé, xam nga, xaw a jàppanteeg ay nelaw, si la ma benn xaritam ñëwee woo ni ma kaay ma gis la. Ma dem, mu ne ma Baye Fallou instant bi mi ngi hôpital. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma dafa mel ni dañ ko dóor bal, mais moom assisté na ko, fekkee na lépp, mais waxuma exactement ni ma wàcc na, parce que moom avant moo yegg si hôpital la wàcc, mais bëgguma woon wax ni Baye Fallou wàcc na. Léegi man jotuma ko laajaat sax. Après dama dem hôpital directement, dem foofu noonu laajte waa hôpital, ñu ne ma fii ñetti nit ñoo fi ñëw, ñaar ñi dañoo blessé te faj nañ leen ñu dem, kenn ki dafa décédé. Mais bi ñu ma waxee loolu rek, man dama tiit quoi. Léegi après man leen man ki may seet mi ngi tudd Baye Fallou Sène, mi ngi sol débardeur bu rouge, mais ñoom xam nañ ni man kooku laay laaj, mais bëgguñ ma woon wax ni moom la. Dañ ni ma saa kooku noonu faj nañ ko pare dem na, mais ba tey gëmuma ko. Si laa taxawee foofu noonu, taxaw taxaw taxaw, benn grand si la ma àll téléphone am, moo woote si kër gi fii nii, laajte sa maam, laajte ku tudd maam Diagne, ni ko Baye Fallou ndax yegg si na woo foofu noonu wala déet? Mu ne ma déedéet. Te xam naa ni moom bu fekkoon mi ngi ak bakkanam ba tey du dox boobu ba heure boobu noonu, ndax moom du nekk si yooyu noonu, bokkul ci yooyu. Léegi si laa ñëwee ci kër gi, xool ko, gisuma ko, ma laajte, gisuma ko. Léegi si laa waxee sama maam nag ni ko instant bi nii Baye Fallou nee nañ mi ngi hôpital, te ma demee nanguwuñ ma woon koor, nanguwuñ ma woon dara, kon xam naa budul moom tamit dina ma jaaxal. Léegi si lañ woowee jëkkëru maamati, mooy ki doon wax léegi nii. Léegi ñu dem hôpital, si la ma docteur yi gisee, xam ni instant bi ànd na ak ay mag, si lañ nangoo bàyyi mu dugg mu gis ko. Mais biñ ma nee moom la moom, am naa lu ma metti trop, bett na ma trop sax, ndax mosuma ko foogee moom, ndax moom si jëmam moo doon wax naan bu leen dem. Ñun buñ si doon foo di si mbalak nii sax, danaan ñu bu leen dem, loolu noonu wóorul, affaire yooyu noonu musul bëgg loolu noonu, mosu ko bëgg, mosu ko bëgg, mosu ko bëgg moom. Non, demul woon ci manifestation yi, dafa demoon juste pour seetaan, dafa demoon juste pour seetaan, ndax bi ñuy avant ay côté 15 heures yooyu noonu sànni nañ fii nii ay lacrymogène. Ma ne ko Baye Fall, yow yaa ngi nii, li attanoo ko, ndax sa bët yi mi ngi nii di jooy te sa bakkan yi mi ngi sotti ndox, li attanoo ko, ñëwal toog, bul dem. Boobu mi ngi toog feenee, mais tontuwuma sax, xam naa boobu man ak moom suñu wax jeex na quoi, tontuwuma. Léegi après si la jékki-jékkee rek dem, ma laajte ko, ñu ne ma dem na, mais man maa ngi toog feenee, mais maa ngi naan xam naa léegi mu ñëw quoi. Boobu laa ko gëj a gis ba léegi.
Bi nga demee ci hôpital bi, sa grand frère bi bu mu duggee, yow jot nga dugg, gis nga ko wala gisoo ko?
Non, man moom boobu bëgguma woon dugg, ndax bëgguma woon dem di xool mu nekk moom ma siy jëlee leneen quoi. Mais biñ ma waxee moom la moom, boobu xamatuma fan laa nekk, ndax boobu gëwuma ko woon. Ñëw naa ba fii ci kër gi, mais dama doon ne man damay gént, ndax lii mënul nekk dëgg, ndax koo xamante ni yéen a añandoo, mu jékki-jékki ñun la rey nañ ko, loolu noonu doo ko gëm.
Gis nañu ci manifestation yi, ñii dañ leen a dóor balle réelle, ñii dañu leen a auto police bi moo leen mbëkk, ñu jaaree fa ñàkk seen bakkan. Maam fa Sëñ Fallu moom demam ci lan la basé wu?
Waaw, Baye Fallou moom demam mi ngi basé wu ci balle réelle quoi, mi ngi dem mi ngi basé wu ci balle réelle, dañ ko dóor bal, mais xamuñu ndax nervi yi ñoo ko dóor, xamuñu ndax policiers yi. Instant bi nii moom waa police ñu ngi siy def seen liggéey, waaw, mais moom bal lañ ko dóor quoi, ci dënn, ci xol bi, ci xol bi lañ ko dóor bal.
D'accord, yan kàddu yu sedd rek nga ñu mën a jox ci Fallou moom?
Waaw, Baye Fallou moom nekkoon na ku gëm Yàlla, ku baax, ku am respect ci nit ñi, bëgg nit tamit. Man mii su ma toogee ba si yàgg daf may woo, su ma gisee ma toog wéet man kese, day ñëw ba si man ne ma lan la. Bëggoon ma trop nag, bëggul woon ma wéet, bëggul woon ma am benn problème. Su ma gisee ma toog man kese, day ñëw ne ma lu xew, bul def nii yow, affaire yooyu noonu, fexe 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 ba ma ñëwaat. Moom loolu la ma doon def, bëgg nit.
Dama daan toog ba 5 heures du matin nekk sama téléphone, mais moom day jóge ci kaw wàcc dem julli ji ñëwaat. Moom boo xoolee daal yëfu mag la doon def. Mi ngi amoon 15 ans. Waaw, man maa ko mag, mais moo doon doxalee doxalinu mag. Ñoo nekk ci kër gi fii, mais des fois maay def yëfu xale mu may delloo si, ndax moom moo doon def yëfu mag quoi. Nit ku baax la nag, nit ku baax, ku bëgg nit, ku am respect. Ndax lu mu am ci journée bi moom, nee naa gars yi man loolu su doon affaire bi moo ma dal man du ma ko am. Ndax Baye Fallou man ak moom ñoo bokk ci koñ bi, maa ko mag, mais ñi mu xamanteel ci koñ bi man xamantewu ma ak ñoom. Ñi mu xamanteel ci koñ bi man xamantewu ma ak ñoom, waaw.
D'accord, d'après ba ñu la woowee ki nga xamante ne ni Sëñ Fallou nekk ay atam tollu ci 15 ans, comme ni nga ko waxee ci say kàddu, tey bu ngeen nekkee ci kër gi dafay mel ni que moom mooy sa mag, ñu woowee la kooku ne la daal dinañ koy dóor bal ba mu jaaree fa ñàkk ba kanam, lan rek nga yëg?
Non, yëg naa lu ma yëg moom mënu ma ko expliquer, ndax lu ma yëg man sama yaay ñàkk naa ko, mais biñ ma nee Baye Fallou wàcc na, man lu ma yëg yëguma ko biñ ma waxee sama mère, parce que man sama mère, man sama maam laa gën a xam quoi, ndax man sama yaay mi ngi commencé voyager depuis 2009, day dem di ñëw, man lu ma kii woon teg moom bariwul ko par rapport ak nu ma nekk ak Baye Fallou, fépp fu ñu dem ñoo fa ànd, lépp ñoo ko daan séq man ak moom. Biñ ma ko waxee daf ma bett, daf ma touché de trop, dama tiit man ba nii may waxee ak yow sax nekkuma, ba nii may waxee ak yow affaire yi daf ma jàpp, nekkuma man. Waaw, comme ni ma yàgg a wax rek man ak moom rek, comme ni ma yàgg a wax mooy que na jeunes yi conscient quoi, na jeunes yi conscient, ku si mën toog sa kër nga toog sa kër, te di si sóoraale say waajur, ndax fii nii instant bii nii ku fi dee yaay perte, ku si dee yaay perte, ndax da ngay sonal say waajur, sonal say dëkkandoo, te xam nga ñu si bëri ñoo xamante ni seen yoon nekku ci ñoo ciy dem, ñu si bëri ñoo xamante ni seen yoon nekku ci ñoo siy dem, ndax boo xoolee Baye Fallou muy dem ci moom yoonam nekku si, demul woon pour marche, dafa demoon juste pour seetaan mu dem ci nii. Mais jeune bu si mën a toog sa kër, toog sa kër, ndax ku si dem tamit say waajur dong ngay sonal. Man loolu laa amoon lu ma wax quoi. Waaw, merci.